Gel, saabu, affaire yooyu, parce que corona bi mu ngi fi. Loo taxoon daal, moo taxoon ma ñëwoon pour joxe, distribuer ay masques. Loolu taxoon ma ñëw.
Amul xaalis.
Xaalis dina ñëw après.
Jëloo sa xaalis.
Xaalis day ñëw, xaalis day ñëw.
Rafet na, rafet na, rafet na.
Nani jëlal ñaari masque, léegi ñetti masque.
Kan?
Yow.
Parce que ñaari jabar laa yor.
Ñaari jabar nga yor.
Waaw, ñaar.
Man ñaareel laa léegi.
Pour le développement et pour le progrès du Sénégal moo ñëwoon fii ci Xaar Yàlla pour saafonte ak yéen, pour waxtaan ak yéen ci mbirum feebar bi am lëmbee Afrique, lëmbee Sénégal, lëmbee àdduna bi yëpp. Feebar baa ngi fii ba léegi, dañu bëggoon ñëw sensibiliser leen, conseiller leen pour xamal leen ne feebar bee ngi fi ba léegi. Ci mag yi nag la gën a garaaw, mag yi da leen di war, Yàlla nañ si Yàlla musal. Moo tax ñun comme dañu bëgg suñu maam yi, suñu papa yi, suñu yaay yi, moo tax ñu ñëw di leen may masque. Pour ngeen takk masque bi, ngeen laal ay gel di protéger wu. Dégg nga, loolu moo waral suñu ñëw bi fii tey pour saafara ak yéen. Defal leen teraanga, bisimilah. Ngeen takk masque yi nag, ngeen takk ko.
Koy takk bu baax ma. Voilà.
Juddoo yàggul, mais commencé na déjà wane boppam ci biir Sénégal. Bu dal loolu, tey jii am na cérémonie boo defar, xew-xew boo nga woo waa quartier bi ñu wuy si la, noo gisee la?
Waaw, tey dama kontaan, dama am mbégte di sant waa Grand Yoff, di sant waa Xaar Yàlla, ndaxte comme ni ma ko waxee rek, association bi bu mu juddoo yàggul, 2 mois rek la def vraiment di mener ay activités. Tey mooy suñu première action. Xam nga loolu bu leen réere mbir ne association boo xam ne bi mu juddoo yàggul sax génn def sur le terrain. Loolu yombul, waaye dañu xool ne Grand Yoff, Xaar Yàlla, quartier la bi nga xam ne dafa surpeuplé, macha Allah, tabarakallah, te feebar bi dafa nekk fii ba léegi. Donc loolu moo tax comme feebar bi dafa ne këtt na jonn, lëmbee Sénégal, lëmbee Afrique, lëmbee monde entier bi, balaa ngay liggéey wala balaa ngay tëdd, balaa ngay def leneen, beneen activité bu mu mënta doon, foog nga am wér-gu yaram. Donc moo tax ñun suñu activité ñu consacré ko ci Covid 19, parce que mooy ordre du jour, mooy sujet d'actualité. Loolu moo tax ñun association bi yëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, takku mobilisé depuis 14 heures, ñu wàcc sur le terrain, ñëw Xaar Yàlla, diisoo ak ñoom, saafonte ak ñoom, conseiller leen, orienté leen, jël masque, jël gel, jël savon, jox leen ko pour ñu def attention ci feebar bi, parce que seen papa yi, seen yaay yi, seen sœurs yi lañ nekkal ci kër gi, te bëgguñu ñu attraper maladie bi. Maladie bi mu ngi fi ba léegi, même bu wàññee ko dafa exister ba léegi. Trouvé guñu vaccin, trouvé guñu moyen yu koy faj. Lenn rek moo ko mën a faj, mooy ngay raxas sa loxo ba mu set, di utiliser sa gel, di takk sa masque, di def attention. Moo tax ñun APD, association pour le développement et pour l'action du Sénégal, moo tax tey ñu jël initiative ñëw fii ci quartier bi, saafante ak ñoom, waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen ci Covid 19, ñu distribuer fi li ñu Yàlla wërsëgal, ñu bokk ko ak ñoom. Ndax association bi day dund ci social, day fekk askan bi fu ñu nekk, jàmbat seen problème, analyser ko, xool moyens yu mu am, ndax association du gagné, amul bénéfice, lépp lu mu gagné rek da koy delloo ci askan bi. Loolu mooy suñu objectif. Souffrance bi, naqar bi, feebar yi yëpp la ñu bëgg mu dañ, même bu dañul mu wàññeeku. Donc ñun jéego yooyu la ñuy dox, loolu mooy suñu objectif. Ku ñu ci jàppale ñu jël. Ñu ngi woo ñëpp, sénégalais, sénégalaise, góor, jigéen, mag, ndaw, ñu ñëw jàpp ci association bi pour Sénégal jëm.